Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp ci barab bu tedd bi ñu nekk ak ci weeru tedd bi ñu nekk di weeru safar. Tey ji nag ñu ngi fii ci buntu kër Sëñ Fallu, ci baasu Hizbut Tarqiyyah bi, ci bis bi nga xam ne waa kuréel liggéey ku tedd ki ñoo ngi koy def ci bisu 4 fan ci safar, bokk ci waajtaay yi nga xam ne ci la ñuy waajalee màggal gi, ci programme yi ñuy waajalee màggal gi ci lu jëm ci wàllum xam-xam, jàng ak jàngale. Ñu ci def ay concours yu am solo yoo xam ne concours yu faccanti ko yu wuute, waaye lépp nag di jëmmal xam-xam, di jëmmal liggéeyub sëñ bi. Doon ay ndaw yoo xam ne ñoo bokk, ñoo nekk ci kuréel bi, di jaayante ngir taxawal bis bi, di dundal xam-xam bu baax a baax, di ko defee ci ndigalu Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak ci ndigalu waa kër Borom Touba yëpp ak ndigalul kilifa yëpp. Ñu toog ak Serigne Cheikhouna Mbacké Alaaji Baara mi nga xam ne kenn la ci wala moo président commission relation extérieure bu comité d'organisation bu Grand Magal Touba bi nga xam ne Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir moo ko jiite. Ñu bëgg ko laaj rek gis-gisam ci kuréel gi nga xam ne mooy kuréel liggéey ku tedd ki ak bis bi nga xam ne ñëw na ci di bisub 4 fani safar, te waa kuréel gi di ci amal ay activités yu am solo. Gis-gisam ak xalaatam ci kuréel gi ak nu mu gisee ne xëy na lii nii waaj bokk na ci waajtaay yi nga xam ne waajtaay magal gi la, day dugg ci biir liggéeyu comité d'organisation. Kon sëñ, bisimilah.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay delloo siyaar bu baax, di ñaan Yàlla mu defal jàmm, di ñaanal Cheikh Modou Mountakha, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool te wér ba yeggale li mu yéene lépp te ñu ànd kook moom. Xëy na bi mooy yoon wu njëkk ma teewee ko, ndax daaw mu fekk ma ñëw bañ ko tàmbalee léegi, waaye bi ma sëñ Mouhamadou Fadilou Rafayo joxe invitation bi keroog, ma ne ko incha Allah dinaa ko boole ci donc ci programme bi. Muy nag liggéey bu am solo boo xamante ne liñ fi wax léegi ci activités yi ñuy def wane na ne dafa maanaam màcc jëm ci benn ponk bu am solo, bu am importance ci yoonu murit, ndax ba Sëñ Tuubaa ne inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shaahidu, booba loola wane ne kon Sëñ Tuubaa fi ñu ko mën a liggéeyal bari na, fi ñu mën a maanaam bayee suñu làcc bari na, waaye bokk na ci làcc yi ëpp solo, ëpp importance, muy xam-xam, gën a dundal xam-xam te gën cee jublu. Ndax Cheikh Ahmadou Mountakha kat Yàlla boole na ko ci ñi nga xamante bi ñaanuk Sëñ Tuubaa nangoo na ci ñoom ci li ëpp solo, mën naa ne ci lu jëm ci xam-xam, ndax bil Mustafa libanal xudus madrasatan bihi biha yesoo lul aza wal jël wal kabadu. Loolu kon wane na ne ñaan googu Sëñ Tuubaa waxoon, donte donc yéene yi bari na ci ba tàmbali bi bari na ci ay loxoom la sottee. Kon wane na ne kon ku am ab cër ci xam-xam la. Kon wane na ne itam moom li mu wax ne bari na ay gàllankoor, bari na yoo xamante ne bii maanaam xam-xam rek mooñ ci mën a génne. Ba tax avant muy nekk Sëñ Tuubaa sax mu bàyyi xel xam-xam, bàyyi xel borom xam-xam yi, nga xam ne mel na ne Sëñ Muntaxa da leen a cax, dafa cax borom xam-xam yi ak ñi yëngu ci xam-xam pour ñu bëgg ñu di ko gën a jàppale, mu ànd kook ñoom ci lépp loo xamante bi luy dundal xam-xam la, luy gën a jox gën a xam, luy feeñal firnde ji ne luñ lu bari luñ koy def te àndut ak xam-xam rek mën naa doon loo xamante ne bi dina mujj rek mu indi ay gàllankoor. Kon nag loolu tax na ñu am mbégte lool ci niñ toppee li nga xamante bi mooy li mbooloo mi liggéeyal ku tedd ki def, di leen ci encouragé, ndax ñu toll ci jàng ak toll ci tàggatu, li leen war rek mooy bañ cee ñeeblu dara, bañ cee maanaam, ndax dëgg la nag suñ xel doy, suñ xel dal na, ndax buñ gisee ne ñun dañoo royoon ci sunuy mag ak sunuy baay ba tax maanaam ñu yegg si foo xamante ne bii buñ gisee ne sunuy rak ñu ngi gën a yittewoo xam-xam ci jamono ji nga xam ne bii léegi la gën a tasaaroo, léegi la jamono ji gën a maanaam bari ay gàllankoor, waaye nag loolu lépp teewul li muy jamono ji nëx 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 nëx, buñ gisaatee ñoo xam ne bii dégg nga sunuy rak ak sunuy jarbaat ñu jublu ci di gën a taxawal li nga xamante ne bii maanaam mooy xam-xam ak tàggatu ak di wone njariñul xam-xam. Loolu kon duñ mën def lu dek bëgg ci te ànd ceeg ñoom, di sant itam Muxaddamatul Xidma, Ci liggéey bu rafet bi ñuy def ñoom itam, nga xam ne lépp continuation la, ndax kenn ku ne xam nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaam di jumaam moo nekkoon maxkama bi, moo nekkoon ministère bi, moo nekkoon maanaam lépp loo xamante ne bii rek, maanaam dégg nga, moo nekkoon jàng bi, moo nekkoon lépp. Kon tey bu leen Yàlla cëralee itam liggéey bu mel nii, ñu di ko ànd ak borom xam-xam yëpp di dundal, nga xam ne mënoon nañu yem ci rek ne xëy na jumaa ji pour wattu ko, pour aar ko, pour setal ko, waaye déedéet, gis nañ ne naka jekk ñu di ko ànd, naka jekk ñuy am maanaam ay taxawaay yoo xamante ne bii di def ay kii, ay conférence, dégg nga, ci koor gi rek léegi maanaam doy na ci li nga xamante bi moom mooy seere. Kon itam ñu di leen sant ñoom itam, di leen encouragé, di leen gën a soññ ci ne foofu ñu ko jàpp fi la, ndax maanaam nekkuñ ci benn poñ négligé beneen ba, lépp liggéey bi laaj ñu ngi ci. Kon ñu ngi leen di ñaanal rek, di ñaanal sëñ Afia Bousso mi njiit li ak ñëpp ñi yor organisation, ñi yor nga xam ne communication yëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di am mbégte itam di ànd ak yéen toujours rek ci comme ni ñu ko daan àndee, ndax ñun loolu rek moo ñor. Li ñu ñor mooy di jéem a fexe ba maanaam jihaad bil ilm wa tuqaa. Kon nag képp koo xamante bi yaa ngi ci suqali loolu rek, ñun duñ mën a. Kon ci jeexal, ñu ngi ñaanalaat Cheikh Modou Mountakha, Yàlla bàyyi ko mu yàgg fi te wér, ba résultat yooyu muy xaar naan feeg 200 at balañ caa yegg sax ñu gis ko, ndax moo waree ne gis nañ ne barki démb rek la créé Institut international de la Mouridiyya bi nga xamante ne bii dénk ma liggéey bi, muy lu am solo loo xamante bi fàttewul ñi nga xamante bi tam ñoo nekk bitim réew, fàttewul ñi nga xamante bi tam dañoo dugg ci yoonu murid, ñu war leen a teete, war leen a tàggat. Kon ñu di ko ñaanal Yàlla mu àggale yéenam yëpp ba résultat yooyu mu naan sax fi 200 at ñu gis ko léegi, incha Allah, balaa mat dara dañu ànd koog moom. Jërëjëf.